We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Bayata kendoolu, hani ɲiŋ solar lampoolu meŋ ke je siloo kaŋ, kendemaa niŋ i lafita a la Solar Enterprise.
Fo itolu be muntoo le jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be muntoo le?
Sumanu Baro, Baro, Gunjurunko. I ko ŋa a fo ali ye ko, n na moo bataa banta. Niŋ i lafita solar la, niŋ i ye Gambia bee noo, Gambia la Solar Enter, na Solar Enterprise. Solar niŋ battery kendoo, kuraŋo wo te dasa la, ka boroo sindi na moo, ka jii seneŋo dii i la. Gambia la Solar Enter, na Solar Enter, na Solar Enterprise. Jali wo, solar kende soto, yeah. Jali maŋ fo feŋ na, fo solar kende soto. Solar Enterprise, na Enterprise. Usmanu Baro, Baro, Gunjurunko.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure, such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Your days of you have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Xam-xamale tey ñu xam ne xamale suufee bi rek, Kër Fatou rek, réew mi Gambie yéen a ko moom.
Ndeysaan waay.
Réewu jàmm la ñuy ñaan ci réew.
Ndeysaan.
Réew mi jàmm la ñuy ñaan.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Jàmm la ñuy ñaan ci mim réew. Du lii.
Ah kay. Macha Allah, ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaanal suma ñaari waajur, di ñaanal suma baay, yal na ko Yàlla yërëm ak mboolem aji jiitu, daraja yonent Yàlla Muhammad, sanga ba sa Medina sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal nag mboolem aji jiitu, ndeysaan, góor, jigéen, mag, ndaw, ndeysaan, tey jaale ki nga xam ne moom, bala maa xuus si programme bi dama faa jëkkee, muy ki nga xam ne mooy Save My Life, muy Kacam Fall. Ndeysaan, barki démb moo njaay goroom moo génn àddina. Ndeysaan, muy bàyyi Alaaji Boy di bàyyi jëkkëram. May koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Alaaji Papa Cissé, borom Latrikunda. Macha Allah, di ko jaale ay mbokkam Cissé Kunda, waa kër ga yëpp maa ngi leen koo jaale ak néegi ndeyam, néegi baayam. Di ko jaale ki nga xam ne boo leen may seen fi ma toog nii, li ko waral mooy goroom boobu nga xam ne mooy Kacam Fall, ma tuddee ko Save My Life, muy jëkkër jabari Alaaji Boy, mu nga xam ne jëkkëram baayam ak dina àddina. May koy jaale mbokkaam yi, di ko jaale suma géer googu nga xam ne suma rakk la, ndeysaan, muy Kacam Fall, Save My Life. Di ko jaale mbokk yëpp, tey jaale mboolem ku am naqar, mboolem ku nekk si tiis, ñu ngi lay jaale, yal na la Yàlla yërëmal sa aji jiitu boobu, te yal na fa géej mboolem fu mu dal, tey xam ne àddina noonu la, tey ñaan yal na Yàlla yërëm mboolem aji jiitu, góor, jigéen, mag, ndaw, ndeysaan, Yàlla yërëm leen, tey ñaan yal na jàmm yàgg ci àddina bi, Yàlla def ko ci xaas bi, yal na ko Yàlla sotti réewi Gambie ak mboolem fu Gambie ni nekk ci bitti. Di ñaan yal na Yàlla yokk jàmm, barke Alxuraan. Tey nuyu ki nga xam ne ndeysaan, mi nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, mi nga xam ne mooy président Adama Barrow, macha Allah, di ñaan en bi yal na ko Yàlla oyofal, ndeysaan, ak ñaari soxnaam yooyu ci gannaawam, Yàlla may leen jàmm te suturaal leen, mboolem ñoo xam ne ñu ngi ci gannaawam te koy jàppale, yal na en bi oyof si ñoom, fi ñu bëgg a àgg réew mi, yal na leen Yàlla won fu kawe seen njorta, barke Alxuraan. Te Tey ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, yàggal leen suñ kanam, may leen wér, ndax luñ fi yàgg rek muy gën a baax, ndax ñoom ñoo ñuy gàgganti. Tey ñaan, ñu ngay ñaan, sàkku ci ñoom ñaan, yal na ñu Yàlla yàgg bàyyeek ñoom ba ñuy ñaanal barke Alxuraan. Tey ñaan mboolem fu Gambia nekk ak ñi si biti, yal na leen Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax, suturaal leen, góor, jigéen, mag, ndaw. Ndeysaan, uti dafa métti, nga uti, ndeysaan, am gàllankoor, ñi leen ci lali lopitaane, ñi caabi ngi leen féetee gannaaw. Ndeysaan, ñu ngi leen a seet di leen massawu. Ndeysaan, ñi nekk ci labu lantang, ay jafe-jafe àddina si biti. Ndeysaan, bàyyi jabar, bàyyi doom, bàyyi rakk, bàyyi mag, bàyyi ay mbokk. Ndeysaan, nga dem wéet ci ay fitna ak ay naqar. Ñu ngi laa fekk ba fa nga nekk noonu di la massawu bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, di leen ñaanal Gambien yooyu, di ñaan suñ doom yi ci SOS bi, yal na leen Yàlla def mag. Ñi leen a téye di leen gàggante, yal na Yàlla teg leen ci yooni siraatal mustaqim ak ñoom. Fiñ bugg a xale yooyu jëm, yal nañ fa jëm fu ko raw. Ndax xale yooyu noonu ñooy suñ doomi xol yi nga xam ne ñoo ñu gënal doom yi ñu jur. Ndax suñ doom lañ, macha Allah, ngeen téye leen di leen gàgganti, kon yal na leen Yàlla defal jàmm. Ndeysaan, seet suñ nawle yooyu nga xam ne ñu ngi tànka tànka, yal na Yàlla def jàmm ci ñoom, sutura leen, aar leen. Ndax léegi-léeg nga génn si biti sax, ndeysaan, gis koo xam ne xelam dafa sutante, te ndeysaan dafa dee métti si àddina. Ndeysaan, ñu ngi leen a seet te di leen ñaanal. Yàlla mi nga xam ne moo yor suturaam, yal na Yàlla sutura suñ nit ñooñu, ndax ñu ni neen la. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, programme bi niñ ko waxee woon rek, ñu dooroon ko ca week bële, comme noonu rek lañ koy àggalee rek, ndeysaan. Lépp ci na rafet rek, te lépp ci loo xam ne la, macha Allah, macha Allah, ma ànd ak suma rakka ji toog, macha Allah, yépp ci rek, ndeysaan, ci num rafetee rek, ndax liñ waxoon rek la ñuy waxaat rek, ndeysaan, te di ko bees, dañ koy beesalaat rek, ndeysaan. Ne wane rek ñu ngi dëgmal ci li nga xam ne mooy politique bi. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu ngi ñaan yal nañ ko fekke, yal na bu kenn manqué, yal na bu kenn manqué le barke Alxuraan. Tey ñaan rek yal na ko Yàlla def si xoli doomi aadama yi, xoli Gambien yi, ñu mun koo antan ci mu rafet. Ndax nu mu rafetee rek mu gën a rafet, nu mu rafetewul rek yal na ko Yàlla def mu gën a rafet, ndax rafet la war a def, ndax loo xam ne dafaa ñëw, dafaa wéy, te ñaan nañ li nga xam ne mooy rakkaam bay war a ñëwaat, yal nañu fi fekka. Kon yal nañ ko mun a rafetal, mu rafet rek jàmbur. Tey waa.
Dina rafet lool.
Waaw.
Ndax mag ak rakk ñooy bokk ci kër.
Ndeysaan.
Kee far fële, kee far fee, ñooy bokk reer, ñooy bokk kër.
Wallaay ndeysaan.
Te teewul jàmm ji day dem. Bu lii paasee, jàmm ji day continuer.
aha kay, Billaay ndeysaan.
Waaw, ñoo bokk tàkkusaan ak timis ak Waaw, ba tey du ceeñ.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Loolu nga wax noonu moo am, ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw, yéen boo bokkee rek, ndeysaan, nga xam ne léegi-léegi bu ñu làmmee, ni ko Olof Njaay dee waxee, bu ñu làmmee ñoo dëkka, te xam ne bu méttee rek, ndeysaan, dafa neex. Kon yal na Yàlla def xoli jaami aadama yi, xoli Gambien yi, muñ gu neex a neex a neex, bu oyof a oyof a oyof a oyof, ba liñ dëgmal ñu mun see ànda. Ndax wax dëgg neex Yàlla day, macha Allah, rafetagum na de, waaye yal na Yàlla xeeb dolli mu gën a rafet. Waaw, waaye ñu ngi del rek di ñaaxaat, ndax ñun ni neen la. Waaw, Gambien yi moom, macha Allah, ñun kenn du ñun. Suñ koy wax ci mbaax, kenn du ñun ci mbaax, wax dëgg neex Yàlla. Ndax baax nañ, am nañ yërmande, ndax boo xoolee gan bu fi ñëw fii ci réew mi rek, su yàggee boo ko xoolaatee mu ngaa nes nesi, loolu ci teraanga réew la bokka. Loolu ci teraanga réew la bokk. Kon ñun ñu war a bàyyaat suñ xel le te xam ne ñun suñ baax gi Yàlla moo ñu ko daxañ. Ak jàmm ji ne ci réew mi, Yàlla moo ko daxañ ci réew yi Gambia. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Waaw, ñuy jógee tey nag dañ bugg rek ñu gën a waxtaanal rakki jàmbur. Ndax xam nga lu si nekk rek, ndeysaan, soo ko xoolee, ndax xam nga ñu ngi duggee si, ñu ngi nekk ci nawet. Te ndeysaan, xam nga rek, ndeysaan, ki tëdd këram yaa ko ni son dar ko lu ne dar ko ci jàmm ak salaam, suñ borom la neex mu dal ko. Waaye am na koo xam ne bu tegee mu ngaa teg pot, ndeysaan, teg pot fële, doom ya duñ mun a nelaw, ñu aj leen ca lal ba. Ndeysaan, jëkkër ja dem toogee ni le, juróomi doom ya tëdda ca benn lal ba, ku nekk tëddee nii, kii tëddee nii, kii tëddee nii. Ndeysaan, yaay ja wala doom ja ca mag ak jëkkër ja ñu ngaa enu ndox yay tuur, xale ya jaaxle. Ndeysaan, kooku loolu la neex suñ borom, loolu la ko suñ borom sédda. Waaye nag suñ borom mi sédda loolu, am na kum sédda loo xam ne war, xam nga ne yow la nga am noonu war ngaa mun a def teraanga. Teraanga pour mun a séddale, ndax nit ki loo am rek, li ngaa lekk ak fi ngaa tëdd rek nga moom. Leneen li si des rek pour yërmande suñ borom la, nooy mun a jàppale wante ak jaam ñi. Ñu dugg si thème bi nag tey pour mun a waxtaana doomi aadama yi, pour ñu mun a gëstu wante suñ biir, Pape. Ndax loolu dafa rafet.
Ndax nawet bi nekk na loo xam ne ndeysaan keroog gereñ gu mujje gi rek gis nañ kër yi nga xam ne ba ci Banjul bi ma dëkk, li ma dal a dal ñeneen dal neneen. Ndax du ma ne Banjul rek, waaye dama ne Banjul ba Koyna, Koyna ba Kaatong. Ndax man Gambien laa, ndax loolu dama ma kontaan si di ko wax, ndax loolu am. Waaw, ndamoowuma Banjul, man su ma amoon lu ma gënal sax Brikama Saate Ba googu laay ndamoo, ndax foofu laa bokk. Ndeysaan, kon fi nga xam ne yàqu-yàqu am na fu mu mun a doon rek, kon ñu ngi wax seeni borom massa leen, tey ñaan ñi nga xam ne Yàlla munal na leen teraanga te dénk leen ko, ñuy gëstu wante ñu ni neen si suñ biir, ndax lu dul jàmm jàmmaa ko gën. Ndeysaan, lu dul sutura suturaa ko gën. Ndeysaan, ndax am nga loo xam ne yaa nga am koo xam ne yaa nga dendoog moom. Ndeysaan, soo lekkee du lekka, soo naanee du naan, yow xam nga. Ndax gis nga ne kiir gi ma dëkka de, yow xam nga leen, xool nga leen, bu rëy, ndax suñ borom bëggul rëy. Su boobaa nga def yërmande, def sutura. Di nga taal sa añ muy koy xeeñ, nga def lakk sa ndawal ñuy koy xeeñ, nga def sa ganaar, def sa ay teraanga. Si de ngaa dugga sax si kër googu noonu, wala dëkkandoor yooyu nga dendool sax, ne leen dama am xew-xew tey, wala suma doom yay def nii, xeeb nga leen ca nañ mel. Ndeysaan, te fekk suñ borom la neex nga nekk ci taax noonu, ñooñu nekk ci néeg boobu. Su nekkoon suñ borom tey taax ma nga teg, ñoom seen taax mooy raw sa taax. Ndax ku amoon lu la gënal rek, ku bindoon sa bopp wala ku am lu la bind, kuy may sa bopp rek doo ñàkk dara. Kon ñi nga xam ne Yàlla may na leen sutura, war ngeen a bàyyi xel si dëkkandoor yi, tey bàyyi xel si am di jàmm yi, tey bàyyi xel si dëkkaale yi. Ndax ndeysaan suñ borom day séddale na bu yàgg, waaye daf ne kum jox rek xam na li tax mu jox la, ndax jox googu mu jox la, xam na ne mun ngaa jox say nawle ak say mbokk ak say dëkkandoor. Rakki jàmbur.
Waaw, su loolu tam dëgg la.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax nit ñi, lu baax rek la ñuy def seeni alal.
ndeysaan, Dëgg la.
Ndax alal, foog nga dimbale ci.
Ndeysaan.
Boo dimbalewul sa doom, di nga dimbale say jarbaat.
Ndeysaan.
Baa nga dimbale say njëkkee.
Ndeysaan.
Wala nga dimbale sa jabar ak i bokkam.
Dëgg la. Billaahi, billaahi.
Waaw, nga jënd fii rajo juma sax, ñu ciy nodd, nga ciy dégg Yàlla.
Barke Alxuraan.
Ñeneen ñi di ci dégg Yàlla.
Laay suma rakk ji, ndeysaan, ndeysaan.
Loolu tam lu am solo la ci alal. Boo mënta tabax juma, mun nga jënd ay rajo juma.
Wallaahi.
3000 nga seet juma joo xam ne nii amuñ. Nga jox leen ko, saa yuñ noddee Yàlla dégg na ko.
Billaay ndeysaan.
Waaw.
Billaay ndeysaan.
Loolu rek, maanaam alal niñ koy téye tam yomb na.
Ndeysaan.
Ndax jaamu si Yàlla it yomb na.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye foog mu ànd ak ndimbal.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax Yàlla bu lay jox, day composé lu bëri.
Dëgg la.
Day boole fu ne, doog laa jox loolu.
Dëgg la.
Waaw, ndax tey, kuy juddu doo indaale dara.
ndeysaan, Billaahi, suma rakk ji.
Waaw, booy dee itam, booy dem niñ lay indee bi niñ lay ngéntee, noonu lañ lay muuree yóbbuwaat. Waaw, kon àdduna alal boo ci amee, jàppale si néew di doole yi.
Billaay ndeysaan.
Tabax si juma.
Dëgg la.
Wala jàkka.
Dëgg la.
Wala nga jënd rajo jàkka.
Wallaay ndeysaan.
Wala nga jënd ay ceeb.
Billaahi ndeysaan.
Comme suñ benn bro, grand am.
Waaw, wax ko bu baax, wax ko bu baax.
Waaw, moom day def lu baax.
Gërëm ko, gërëm ko, gërëm ko.
Day virus bi rek daa génnee ceeb bu bëri.
kuy def lu baax, rakki jàmbur, wax mu Nit mun ko def. Waaw, waxal bu baax.
Waaw, def xaalis bu bëri, jox jaam yi foofu.
Dëgg la.
Waaw, ñi mu jot a xam. Waaw, léegoo-léeg bu lay jox sax du bugg kenn xam ko.
Wallaay, nit ku baax la.
Waaw, mu doon ku baax.
Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat.
Waaw, muy brodo am.
Ndeysaan.
Muy ku baax.
Ndeysaan.
Waaw, fu mu toog xale yaa ngi ci wetam, bëgg ko, mu doon ku sedd tam.
Ndeysaan.
Waaw, moom daal yenu lu bëri.
Waaw, waaw, jaru ko.
Moom te bu ko neexoon ne nii laa toll. Waaye melut noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Su àdduna yàggut.
Billaay ndeysaan.
Loo am rek jàppale si jaam yi.
Waaw tamit.
Ndax jaam yi boo leen di xool rek ak seen melokaan doo leen defal dara.
Waaw tamit, waaw, waaw, loolu tamit am na.
Buy xool li gaa yi def.
Waaw.
Bés bu ne da nga dëkk ci mer.
Dëgg la.
Booy xool gaa yi bés bu ne.
Dëgg la.
Ku ñàkk, da ngay xam ne kii Yàllaa ko teg lii, waaye am na ku ko mun a dimbale.
Billaay ndeysaan. Billaay ndeysaan.
Su àddunaa ngi noonu.
Dëgg la.
Yàggut.
Billaay ndeysaan.
Waaw, ñi nga xam ne nii dañ lay seetaan tey, munoon nañ ne, ah, waa kii de, mu ngi teg thème yi. Waaye thème yi, ndax mu ngi si moom, waaye dafa ne ci yow. Ndax xam naa lool ci yow.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Du ma waxantu.
Dëgg la, ndeysaan.
Bugguma di sànni suma wax.
Billaay ndeysaan.
Waaye su yow noonu nga mel.
Ndeysaan.
Moo tax bés bu ne saa yoo indee baax rek dama ciy bugg a dem ba jeex.
Billaay, noonu nga mel it.
Waaye ndeysaan, su ba tey rek si wàllu am-am, am na ñoo xam ne ni nag am-am yi ñoo wuute ak ku si nekk ak ni ngay amee.
Dëgg la. Waaw. Wallaay ndeysaan.
Suma rakk ji, wax nga dëgg, wax nga lu leer nañ, lu mel ni Midi Banjul ndeysaan ak i sondel. Loolu moom bro am moomu nga wax noonu nekk Phase 2, kooku dañ koo gërëm te di ko ñaanal jàmma. Yal na jàmmam yokk bu baax a baax a baax a baax. Fi mu bugg a àgg ak njabootam, yal na ko Yàlla woon fu kowe njortaam. Ndax lu dul baax baax a ko gën, comme li ñoo wax rek ndeysaan. Waaw, waaye ñu bàyyi xel ne bàyyante xel suñuy biir. Waaw, bàyyante xel suñuy biir, ndax gis nga Pape, suma rakk ji, yow loo wax rek ndeysaan daf ma koy rafetlu, ndax man bu ma léegi léegi sax ma am nu ma war a defee, kool la ne la lii de laa war a def, nga ne ma defeel nii. Waaw, loolu dafa tax ma fonk la, buggal la suma bopp. Li ñoo wax naan suñu borom dafa may ku nekk, dëgg la. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ndeysaan, ngay maa wax yoo xam ne te bu ma si jaaree rek day rafet, te léegi léegi sax ma am lu ma la laaj ndeysaan. Waaw, yal na Yàlla laf cat ci ànd bi. Fa tubaar fakàlla, macha Allah, ndeysaan, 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 ñuy jaar noonu rek. Tey wone ne programme yi Suubebe bi lii ko waral rek ci yaatal la. Te yaatal ci bépp fànn la ñoo dugga, ndax ñu ni neen la. Ndax àddina moom pour xolli rek ñu waxtaanee ko waat ndeysaan, ndax duñ ci jóg mukk. Ndax loolu ak ñun ñoo bokk te ñoo dëkk ak moom. Waaw, xol yi ñuy rafetal ci xol yi. Éene wante jàmm, éene wante salaam, tey sutura wante, tey rafete wante si njorta yi, njorta yi nay rafet. Na nit ñi di rafetal njorta yi, na nit ñi di rafetal njorta yi, te dégg-dégg yi nañ koy wàññi. Ndax boo ne dégg naa ndiw nii, diw nii, ndax ñun saa su ne rek ñun suñ wax, suñ ko waxee rek dangaa dégg ñu ne dégg naa lii, dégg naa lii, dégg naa lii, te dégg ga boo ca amee 100, wallaay, wallaay, 10 rek a cay dégg, ya ca des du dee doon dégg. Bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax loolu yëpp ci yàq-yàq la day indi. Waaw, loolu ci yàq-yàq la day indi, loolu ci gaspiller wante la day indi, si jiitalante fakkatalante bi, yéene wante lu ñaaw, waxante lu ñaaw. Xam nga rek, ndeysaan, te jaru ko. Li tax jaru ko mooy booy jëm mag, da ngay bàyyi sa xel. Ndax dama ne yu bari xale la jig, te xale sax booba xale la rek, bu magee sax dina ndeysaan, dina toog fam toog naan ndeysaan, bu ma yëgoon du ma jaar nii, bu ma yëgoon du ma jaar nii, bu ma yëgoon nii laay defee. Ndax li ko waral, ndax àddina ku si nekk rek ndeysaan, boo nga bu ñuy wax rek dafaa doon lu rafet. Fa tubaar fa kàlla, masha Allah, rakki jàmbur. May jaar noonu di nuyu suma waa nga kilifa yi nga xam ne waa Tiwaawoon lañ. Ndeysaan, barki démba, démba laa toog suma néeg ndeysaan di seetaan, ndeysaan, dugg si TikTok bi seetaan lu am njëriñ, lu am solo. Ba ma demee xool kilifa boobu nag, maa ngi sàcc tur wi nag, ndax kilifa la sax, sàccuma tur bi sax, wax dëgg neex Yàlla, waaye dama ko fàtte. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, ndeysaan, mu ne àddina sos du fi jóg mukk, ndax am na yenn saar yu ñoo jàng, loolu du fi jóg mukk. Àddina waxante lu ñaaw du fi jóg mukk. Waaw, àddina sos wax yàqante du fi jóg mukk. Àddina ak lépp mu ngi ko wax, teg ko ci saar yoo xam ne en tant que ñu ngay jàng saar bi, loolu du fi jóg, en tant que ñu ngay jàng saar bi, loolu du fi jóg, en tant que ñu ngay jàng saar bi, loolu du fi jóg. Waaye fa mu daanoo moo daw suma yaram. Nit bu demee ngay koy gis muy tërëf tërëf wala mu mel neneen sax, wala nga gis ko si naka sudut noonu, yow xoolee ko rek ne gis nga ko rek ne kii nit la, waaye bul xool naka sudut noonu boobu. Ndax xam nga kilifa yi, macha Allah, macha Allah, ñoom ndeysaan, ñoom ñooy suñ kilifa te ñoom ñoo jàng jàng googu, ñoo ko mun a wax ndeysaan. Démb suma yaram dafa daw ba ma xoolee loolu, vidéo boobu su ma ko xoolee suma yaram dafa daw. Ndax xam nga suñ borom moom lépp, bind lépp, am lépp. Waaw, àddina bi li fi nekk rek alali suñ borom la. Kon doomi aadama yi nañuy bàyyante xel si suñ biir. Ci waxin la nag, déggin la laaj. Nit ki soo ko gisee mu jagadi, wala mu mel neneen, wala mu am nu mel, wala nga fekk ko foo xam ne moom yaa ngi óoral ne kii de ba ma ko gisee de ak fi ma ko fekk nii tey, xoolee ko fa nga ko gisoon démb, waaye bul ko xoolee fa nga ko fekkoon. Ndax nit njaay ak i noppam, Paap, bu ko neexoon, doo ko fekk foofu wala doo ko gis mu jagadi. Waaye doomi aadama la, nit sax suñ borom dañ si waxi waarekat yi nga xam ne ñun ñooñu dee jàppale, daf ne dañ dee wax ne suñ borom mu ne bind na doomi aadama, waaye ba léegi doomi aadama daf ko jaaxal.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, loolu waarekat yee koy wax, ñuy ko dégg. Kon loolu bu amee, yow doomi aadama mi nga xam ne gis nga loolu, rafetal si njorta te bàyyi si sa xel, moo gën nga ekkati téléphone di call, di ko wax ne ko ndeysaan kii day na mel, wala gis nga kii, wala xoolal nii. Déedéet, bàyyil sa xel, bàyyil sa xel ba pare. Àddina dafa gudda tànka, àddina dafa gudda tànka boobu. Doomi aadama tey mun ngeen a ànda, ngeen nga gaspiller life am, wala nga yàq àddina, wala nga wuli paane ko, wala nga saggi sagam. Àddina di dox, di dox, di dox, di dox, ëllëg mu daanu sa kër. Daanu sa kër gi mooy sa doom, wala sa doomi rakka, wala sa àddina rek. Ndeysaan, nga gis mu dugalanteeg doomam, wala mu loo xam ne rek yow yaa war a teew ak moom. Su boobaa gàcce feeñ, torox lu feeñ, rus lu feeñ.
Su boobaa nga xam ne dañoo daf laa wax, dafaa bugg a wax doom ya. Su nekkee koo xam ne ndeysaan suñ borom a def yar ak tey ca boppam, muy la koo xoole te du ko nettali, ngay rus. Ndax ak dundi rus ak dundi kersa ak dunda boo xam ne foo gis borom sëgga, loolu gor moomu ko. Kon ne ñuy bàyyante xel bu baax, di seetante xel, te rawatina Gambien yi ci biti, ndax ñun yéen lañ am. Ñun yéen lañ am, ndax réew mi bu doxee yéen la. Lekku leen bàyyi réew mi, naanu leen bàyyi réew mi, barke Alxuraan, tëddu leen bàyyi réew mi, ndax loo leen am ci lu baax, réew mi ngeen a xalaat. Te xalaatu leen ko seen bopp rek, yéen kese, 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 kese. Loo leen am, sédda ngeen ci seeni mbokk ak mbokki jàmbur ak xarit ak am di jàmm. Te koo yónni 1000, 1000 ba nga ko yónnee, boo ko ko joxee, mun naa am jël na ci may 100 keneen wala may keneen 200. Kon sa wërsëg boobu xamuloo fan la daj ak fan la dem. Kon ñun kenn du leen xeeblu te kenn du leen xeeblu ci digg réew mi, ndax ñun xam nañ yéen, yéen ay ñan, yéen waa bitim réew. Ñu ngeen leen a ñaanal jàmm joo leen mun a am rek, yal na ko Yàlla fulandil. Mboolem ñi nekk si jafe-jafe, si labulantang loo xam ne métti na, yal na ko Yàlla emale fam em, ndax yéen jàmm rek a leen war a dal. Ndax réew mi bu soxla yi amee, bu teew amee, ndëj wala ngénte wala takk, dañ ko dee gis. Diw yónni na lii, diw yónni na lii, diw yónni na lii. Programme yi julli bu xewee, foo dem ci foo xam ne ñu ngi faa joxe xaalis, nit ñi dañ faa fees. Ndeysaan, ñii xarit a nga koy yónni, ñii am ni jàmm, ñii mbokka. Ndeysaan, ku yónnee sa mbokka tey, ëllëg yaa ngi dem si xarit, ëllëg yaa ngi dem si am di jàmm, ëllëg yaa ngi def lii. Yaay yu baax yi nga xam ne ñooy yaay yu baax yi, kilifa yu baax yi, macha Allah, yal na yokk. Waaw, ndax kilifa yi bonuñ, macha Allah, kilifa yëpp a baax. Nga gis ne boo waxee ñu ne la jàppaleel sa doomi banta bi, jàppaleel kii, yónnee ko lii, defeel nii, defeel nii, ñuy ñaax seen doom yi ci lu baax. Kon ñun xam nañ ne wax dëgg neex Yàlla, yéen waa bitim réew kenn du yéen. May jaar foofu noonu rek, ndeysaan.
Su baby, yaa yëngal Gambia.
Lay suma rakk ji, ndeysaan, macha Allah. Waaw, yow moom loo wax rek day neex, ndeysaan. Xam nga noonu la war a demee, ñu ni neen laa. Nay rafet, nay njortay di rafet, ndeysaan, na ànday di rafet, nay yëpp di sutura wante. Tey ñuy waxante dëgg suñ biir, bàyyi jiitalante fi fakkatal bi. Macha Allah, tey rafetalante, na njortay di rafet, na njortay di rafet. Yàlla bu ne defante leen jàmm, wante leen lu rafet, defante leen lu jàmm, teraanga, sutura, ma teral leen. Kon ñun nit lañ, nañ leen bàyyi.
Ajana gën a neex safara.
Man nag fa laa bëgg a dugg de. Fa laa bëgg a dugg de.
Foofoo nooy.
Foofoo nooy te neex.
Lamp yu gën a leer yi, lamp ak caméra yi nga xam ne.
Ndeysaan waay.
Suñ borom jël na ko.
Ndeysaan.
Ñu war la ko montel ci yu baax.
Ndeysaan.
Waaw, di la won say baax baax.
Waaw, tamit.
Ci biir àdduna.
Billaay ndeysaan.
Dëgg neexut.
Billaay ndeysaan.
Ki ko mën nag ak ka koy jéem duñ benn.
Billaay ndeysaan.
Su.
Billaay ndeysaan.
Ñëwal.
Billaay ndeysaan, suma rakk ci yaa baax te am xorom, macha Allah. Ndeysaan, may jaar noonu rek di nuyu suma mag jooju nga xam ne mu nga ba Espagne. Ndeysaan, ndeysaan, di Alamuta mi nga xam ne si loxoom laa juddoo, waa jëm Sénégal. Tey nuyu waa jëm Sénégal. Tey nag dama bëgg a dugg si jëm Sénégal, nuyu mboolem ñoo xam ne ñu ngi juddoo jëm Sénégal, nekk suma mag, nekk ci biti. Maa ngi leen a nuyu te di leen seet bu baax a baax a baax, tey ñaan seen jàmm, yal na yokk ba ngeen yëg ko. Barke Alxuraan, tey ñaan ñépp, di ñaanal ñépp, mboolem ñu nekk si biti. Yow ma jëm Sénégal yëpp fépp, Banjul koy na, koy na ba Kaatong, fépp laay wax. Waaw, mboolem fu Gambien nekk si biti rek, maa ngi leen a ñaanal te di leen seet bu baax. Ndeysaan, ndax Alamuta moomu dafa ekkati téléphone am, ndeysaan, di ñaan ci programme bi, di ñaan bu baax a baax a baax. Toog noonu, ndeysaan, ba Barcelona, ndeysaan, di ñaan naan suube bi kontaan nañ, ñu ngi laa seetaan. Loolu dafa foor. Loolu lu foor la si ñun, ndax ñun yéen programme bi fu mu àgg rek yéen la. Ñun rek moo wuñ ko, yéen, yéen a ko tax ñun ñu toog fii, macha Allah, macha Allah. Du ma jaar nag tey nuyu ki nga xam ne mooy suñu yaay, Ajaratu Yaa Faatu Wilaan, macha Allah. Yow yaa ngi si xol yi, yow nekkuloo ci xel, yow yaa ngi ci xol yi, ndax ndeysaan ñun ba ñoo juddoo nga ñu téye ni satala njàpp. Kon fu ñu toll rek, ndeysaan, yaayi soxna, yaayi suubee bi, macha Allah, yow dañ laa ñaanal, yal na sa jàmm yàgg ak say njaboot ak say sët, néegi ndey, néegi baay, ak koo xam ak koo xamul, mboolem Gambien si biti, yal na leen Yàlla defal jàmm. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu jaar noonu rek seet ñi nga xam ne lopitaan boobu nga xam ne mu ngi si kaw tali Jeshwang bi nga xam ne, macha Allah, ndeysaan, mooy Innovarex, ndeysaan, mi nga xam ne boo fa demee, ndeysaan, su fekkee ne mënuloo dem sax, Macha Allah, macha Allah, sa yaram sutante, nga xam ne ki boobu ki la bugg a jàppale, macha Allah, mu ngi ci kaw. Ndeysaan, comme li ma wax noonu rek, Moustapha, macha Allah, Yàlla def na ci moom xéewal boo xam ne li ma wax nii rek, nga gis mu dóor ndomba bi si ron muy daw, soxluloo sax ngay ut ndomba bi, di nga ko gis ñu ngi koo dawale noonu, muy Innovarex, macha Allah. Suma rakk jooju la ko Yàlla dénka, ndeysaan, Xadi Ndongo yaay, oncle Dembo yaay baayam, maa mooma bokk rek doomi ndey Fatim boobu rakk suubee bi, macha Allah, muy Ismaïla, moom la moo fa nekk te am xale yoo xam ne, macha Allah, boo fa duggee seen liggéey bi moom, seen yaru rek wone na la ko, boo fa àggee rek sa xol ay sedd ndax na mel, ndeysaan, macha Allah, si yëpp lañ lay seetal. Ba pare def na loo xam ne si bu defal ko teraanga pour réewi Gambie la ko defal. Samedi bu nekk, bu la Yàlla defalee jàmm nga fekkee, mun nga faa dem si 9 o'clock la dee start ba 1 o'clock si bëccëg. Daf ko def free, loo xam ne moo nga test mboolem loo xam ne si sa yaram la nga rek. Moom boo eggee dañ la ko dee seetal ba pare doo fay dara. 9 o'clock si suba si samedi ba 1 o'clock, ndeysaan, moom la ko dee def muy Innovarex foofu. Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, kenn du ñoom ci réew mi, ndax foo fu ma wiitee dañ ma naan ma suube bi lopitaan Innovarex, yal naa koy gën a dégg, macha Allah, ndeysaan, ci réew mi, ndax de fenn du Africell mi nga xam ne ñoo ànd ak kër gi dara yàquwut. Ñoom seen ndomba yi ñooy lan?
Ah, Africell.
Waaw.
Ci loolu. Waaw, ñoom ñi ngi yëngal Gambia.
Waaw, naan nan?
Di def lu baax.
Waaw.
Waaye nag sama nomba 7329881.
Macha Allah, macha Allah, ndeysaan. Moom Africell daf leen bugga, saa yu nekk bu kontaan si Africell sax seen network a baax.
Waaw.
Moom seen network a baax.
Boo duggee ci teen sax di wàqe, sama waaja saa yu ma ko wooyee ci biir teen lay nekk, dama koy jot. Te bu ma wuyoo damay foog ne ci étage taax la Leer nañ.
Déedéet, daf dee leer noonu de. Borom teen ba.
Waaw.
Mu kay gas.
Da koy gas.
Daay day di la kon gis nga lii de, gis nga li Pape wax de, moo ko expérience, macha Allah, ndeysaan, ndeysaan. Kenn du ñoom ci réewi Gambie bi, ñoom dañ tey réew mi. Léegi rek ñu eewu suba rek, ndeysaan, seen àll daf dee demee noonu, ñu eewu rek teg million si kaw taabul ne kool leen. 3. Déggal fa, ndeysaan, 775 3552, call leen rek, boo leen callee rek, macha Allah, macha Allah, ndeysaan, ngeen jël ci millions yi. Ñoom seen baax toll na noonu, ndax Gambien yi ñu fi def millionnaire, loolu noonu boo koy compter tey bari na lool, lool, lool. Loolu rek seen baax ak jàppale réew mi ko waral. Kenn du ñoom ci réewi Gambie si Africell. Ñaan seen jàmm, yal na yàgg, yal nañ yàgg ànd ak kër gi, di yàgg ànd ak soyi suube bi. Tey tàllal loxo nag di oo mboolem koo xam ne am nga si loo yëngu, bugg ko mu fisal ko rek, suube bi ngay tàllal loxo di wane ne soxla na jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax pour ngeen ñëw jàppale show bi, ndax bugg nañ see gis seen taar yi ak mboolem loo xam ne yéen a ngi koy yëngu fa tubaar fakàlla, macha Allah, rakki jàmbur.
Waaw, loolu da ciy baax. Ndax macha Allah, affaire bi, li dafa doon loo xam ne liggéey bu set la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li nga indi lépp a rafet.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, dëgg neexul.
Dëgg la, ndeysaan.
Li nga indi lépp a rafet.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye nag tey, yow tey ku taxaw ne la dama bëgg tey suma lii, àddina bi yëg ko.
Ndeysaan. Dëgg la, ndeysaan.
Ñu xam ne lii, boo ci duggee àdduna bi dinañ la yëg. Nga wax ak suube bi.
Wallaay, ndeysaan.
Bu ko defee mu ñëw defalal la ba mu baax.
Wallaay, ndeysaan.
Yóbbu la.
Wallaay, ndeysaan.
Fi mu la war a yóbbu. Ñëpp seetaan la, xam li ngay jaay, xam li ngay def.
Dëgg la, ndeysaan.
Bu ko defee loolu jàmm la.
Wallaay, ndeysaan.
Loolu yëpp ci am-am la.
Aha kay, aha kay.
Waaw, ndax boo amul sax amal nit ñi.
Wallaay, ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Am-am daa bëri te bokkul façon.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, boo amul dara it amal nit ñi.
Aha kay, aha kay.
Bu la amee tey ma yor suma bitik, day yomb.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma am suma salon, day yomb. Ma am suma taylo, day yomb.
Dëgg la, ndeysaan.
Loo gis rek, daa am ak la cay xew. Bés bu ne.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Ak ni ngay demee ak jaam yi. Ndax lii yaa ngi leen di leeral ñu ñëw.
Dëgg la.
Jàppale soo bi ak jàppale yow li ngay def.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax maa ngi jaay. Bu ma ko wonewul, kenn du xam lu may jaay.
Tamit, tamit, tamit.
Waaw.
Tamit.
Day lay jàppale, jàppale boppam.
Wallaay, ndeysaan.
Muy benn.
Wallaahi.
Mooy moo tax ma ne la du ñëpp bokk.
Waaw.
Kenn du ko omelette, da nga koy mayonnaise, ku ne càpp sa mburu. Xanaa neex.
Neex.
Waaye su tey sa eyebrow bi wàccu line.
Dafa wax.
Ku la def nii?
Daados. Ah.
Sofi rek.
Ah.
Ana.
Daados.
Cim.
Xale yi.
Daadas du la seetaan nga fi ñaaw du la bëgg.
Sa ay brown wàccul line daal sa ko waral.
Billaay suma rakk ji moo am xorom, ma dama ko bëgg rek, macha Allah, ndeysaan, kenn du moom. Billaay fi nga fële moo am xorom, ndeysaan. Waaye ndeysaan ñu dellu rek waxtaan, ndax xam nga ne ndeysaan ñu ni neen la, waaye ñuy bàyyi ñu ñaan rek. Tey wane ne 2 weer a des si nga xam ne mooy sànni karta bi. Waxoon nañ ko, dinañ ko waxaate, duñ jóg te di ko wax. Ñu ngee ñaan mboolem ñi ci kaw ak ñi ci suuf. Waaw, te ñu bàyyi xel ci kilifa yi, nañ bàyyi xel ci kilifa yi. Waaw, ndax ñun Gambian, ñun dañ am kersa te dañ dee rus. Lu fi nit mel rek, loola loo fi def rek, soo wéetee rëccu ko. Loo fi def rek, ak noo waxee ak noo mun a demee rek, soo wéetee rëccu ko. Te dañuy bàyyi xel ci kilifa yi. Kilifa yi ragal nañ, kilifa yi am nañ kersa, kilifa yi mun nañoo rus. Kilifa yi ni ngi leen a gis noonu, te mag dara xëjut ci moom. Li ma wax rek muy jàmm ak salaam, ndax mag ndeysaan moo xale la em. Sa dooma wax lii, sa dooma def lii, sa dooma wu defee nii ci ñaaw, si loo xam ne dugal ko ci media bi, saggi saggi nit, toroxal nit, wax nit lu ñaaw. Loolu wax dëgg ne Yàlla, benn kilifa bugg ko, benn kilifa bugg ko, benn kilifa buggut loolu. Kilifa bu nekk bugg naa dégg ne suma doom, wax dëgg ne Yàlla, def na teraanga bi, waxee na nii, jëfee na nii, mu rafet lool. Ndeysaan, xaritam ya te Gambie fii, xarit yi dañ laa kool, kilifa yi kool la di la ndokkale, ah, sa doom ji nii, sa doom ji nii, sa doom ji nii. Xam nga ne ñu kool sa yaay di ko sa doom ji nii muy ree, loolu neex na si xol lool. Waaw, waaye kool sa yaay mu war a ekkati téléphone ba sax, ndeysaan, di tiit, baaxut ci xoli mag ak yarami mag, baaxut ci moom. Ndeysaan, ñuy bàyyi xel bu baax te xam ne politique bii ñu dëgmal, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, suñ ci àggee day jeex de. Te bu jeexee, ñooñu noonu taxaw, ku si nekk ne ñoom nañ bugg a toog noonu ca toogu boobu, suñ borom ak moom toogu boobu, suñ borom a xam ki gën, yal na ko fa Yàlla teg, barke Alxuraan. Waaye ñu ngi ñaan te di leen won ne leen ñoom ñooñu ñooy ànda si ngénte yi, si dëj yi, si xew yi, ci dëkk bi, seen business, seen itte ak seen lépp, ñoom i neen ñooy ànd noonu bokk loxo. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi seen gannaaw, ndegem ñoom ñu ngi jiitu di rafetal, yow nag war ngaa gën a def rafetal bu ëppam ñoom ba ñoo def noonu. Dañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, nañ bàyyante xel te xam ne lu di jarul dara. Am nga li nga xam ne mooy sa kàddu, mooy li nga xam ne moom la, mooy sa kayit boobu, boo demee ñu jox la ko, ndeysaan, dugal la ci néeg bi, def ko rideau, mu nekk sutura, yow kenn ak Yàlla yéen a fa nekk. Ndax doomi aadama wéetut fen, fu mu dem ànd ak suñ borom, macha Allah. Ndeysaan, soo àggee ñu jox la ko, defar sutura ak yar ak teggin, nga dem dugal ko na nga ko war a dugalee, nga génn nuyu leen fi leen, jërë ngeen jëf, nga ñibbi ci jàmm, dem toog sa kër, am nga sa radio wala sa téléphone wala sa télé, nga déglu luñ la wax rek, xamal ne looloo am si jàmm ak si salaam. Ndax àddina day wax dëgg, lu dul jàmm jàmmaa ko gën, lu dul sutura rek suturaa ko gën. Dañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñii nga gis nii di waral ñoom ñëpp di ànd nii tey bugg a toogu boobu, ñoom ñëpp ñoo fi dëkk, ñoom i neen la. Ñu ni neen la, ñoom i neen la, ñooy ànd, ñooy jëfante. Ah, rakk jàmbur, du dëgg?
Yaa ngi wax lu
Waaw, waaw, ñooy ànda, ñooy jëfante, ñooy dundante. Kon yow mi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw te ñu doon suñ kilifa, nañ xam ne, ah, mag day bu muusee, xale tamit war naa muus de, ah.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu bàyyante xel bu baax, macha Allah, ndeysaan, ndeysaan. Tey wane ne ñooy, waaw, ñu si kaw nag, ñun am nañ yaakaar bu baax si ñoom, ndax àddina bi moom dem daw fi mu tollu léegi. Waa bitim réew, macha Allah, kenn du ñoom. Te Gambien yi nekk si bitim réew bi, ndeysaan, tey liggéey, ñi nga xam ne ñu ngi yóbbu seen njaboot gi, yóbbu seen jabar, am ndeysaan international appointment, ñu jox leen ko, ñu dem si biti di liggéey, ñu ngi ekkati falaagi Gambien bi si taar bu rafet a rafet a rafet a rafet a rafet a rafet.
Su ñooñ duñ ko ndaw de.
Déedéet, boo leen fa fekkee fañ toog, macha Allah, suñ la ne ñii Gambien la sax, da ngaa bëgg, da nga leen a bëgg a forwoon na ngir taar bañ a joxe ak rafetal bañ joxe ak nañ toogee ci personnalité, ci maanaa, ci respect ak ci dal ak ci tawfiix. Waaw, Kenn du ñun. Waxin la nag, déggin la laaj, ndax ñun, macha Allah, kenn du ñun ci baax, kenn du ñun ci yaru, kenn du ñun ci teey. Ñiñ ko sañ a wax. Waaw, ñiñ ko sañ a wax, te bugga nañ koo wax it, ñëpp it ñu dégg ko, ndax lu dul jàmm rek, jàmmaa ko gën. Ndax Gambien yi, macha Allah, kenn du ñun. Ndeysaan, kenn du ñun, kenn du ñun waaye kenn du ñun de. Waaw, waaw, kenn du ñun. Macha Allah, ñu xool ko rek ne fu gan ñëwee, te fu gan ñëwee, boo ko xoolee at bi, beneen at boog bu la rombee sa xol bay sedda. Ndax iñaan moom nit ko wax, Yàlla ñu si Yàlla musal. Ndax suñ xale yi ak suñ mag yi, suñ rakk yi, ñu ngi ci biti di ut. Kon ñii ñëw fii di ut, yal na leen Yàlla may bañ ko yëg, may leen wér, may leen sutura, may leen tawfiix, may leen dal. Waaw, ñi jógee seen dëkk yi di ñëw réewi Gambie yi di fi ut si, yal na leen Yàlla may lu baree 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 bare. Su dee alal, yal na leen ko Yàlla may, su dee njaboot, yal na leen ko Yàlla may, su dee jabar ju baax, yépp yal na leen ko Yàlla may, loo xam ne dañ koo mun a am ba mun a gis seen bopp, ba mun a gis lu kawe seen njorta. Ndax ñun suñ nit ñaa ngi ci biti te bëgguñ dara lu dul ñooñu am sutura, am xéewal, am taraanga. Kon ku éenee sa nit jàmm, kon niti jàmm war nga koo éenee jàmm.
Waaw, coppet ci bii, teg ci bee.
Bii ne ko.
Rajax rajax gum. Waaye suuf, yaa ngi wax lu rafet.
Illaay ndeysaan, si laa dëkk.
Ndax Li ngay wax nii.
Illaay ndeysaan. Ndeysaan.
Maanaam ku xolam rafetut.
Illaay ndeysaan.
Ndax wax ci mijo yombut.
Illaay ndeysaan.
Am na ñoo xam ne xelaatuñ dara.
Ndeysaan.
Lu dul wax bu ñaaw.
Yàlla ñu si Yàlla musal.
Am na ñoo xam ne li ngeen jublu nii sax, seen xel yi nasax na.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñenn ñi ñu ngi naan lu, waaye lii day ñëw dem. Gis nga ñoom Tabaski.
Waaw.
Korite.
Loolu nga waxoon.
Noonu mu demee.
Waaw.
Nii lay demee.
Noonu lay demee.
Waaw.
Ndeysaan.
Day ñaan rek ki mun a yore.
Waaw.
Yore ko.
Ki gën.
Ki gën.
Yàlla ko Yàlla def.
Yàlla na fa toog.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Ki gën ci waa réew mi.
Waaw.
Yàlla na ko fa Yàlla teg.
Amiin yaa rabbi.
Te mu ànd ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye su Gis nga ñee ca Europe.
Naam. Waaw.
Man xam nga nu ma leen tuddee?
Noo leen tuddee?
Moodu Lo.
Ndeysaan waay. Lu tax nga tuddee leen Moodu Lo?
Ndax danoo am doole.
Dëgg la.
Dem réewu jàmbur rek neexut.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñenn ñi nga xees mu ñuul.
Dëgg la, ndeysaan.
Bokku leen yarin.
Ah kay.
Bokku leen système. Tey nga ñëw dugg fa.
Billaay ndeysaan.
War fa tekkee.
Billaay ndeysaan.
War fa amee. Ba war a dimbale.
Waa ngay wax lu neex ndeysaan, lu daw yaram. Ndeysaan.
Ñii ñooy jàmbaar yi.
Dëgg la, jàmbaar yi fàq tëdd lañ.
Waaw.
Moo tax gaa yi ne Moodu Moodu, ñii ne Faatu Faatu.
Te boo déggee moodu moodu yi sax, tojuñ fii rek de. Màggal gi sax, moodu moodu yee fay toj.
Dëgg la. Mu ngi waaj, dégg na, waaw, suñu maam Sëñ Touba.
Ma ne taalibe yi.
Waaw.
Ñu ngi waajal.
Waaw, suñu maam Sëñ Touba da nga war a tëggal loolu nag.
Cim.
Waaw, ndax ñun suñu maam Sëñ
Bamba demoon géej, murid ya jën ya, lu dee si biir géej du Mauritania. Sëñ Bamba bu wootee, léppay dem. Bu wootee dañuy dem, bu wootee dañuy ñëw, bu toogee dañuy dem. Bamba ngi nii. Bamba Seera Faal.
Ndeysaan.
Ey, Maam Seera Faal, Maam Seera Faal, jaraw lak, jaraw lake Bamba Seera Faal.
Ndeysaan, Pape, loolu neex na ma lool, ndax man dama bokk foofu. Man dama bokk foofu, macha Allah, ndeysaan, ndax man dama bugg suma maam Sëñ Touba, ndeysaan. Ndeysaan, ndax kooku wàlli wa kaamil la, ki taxaw ne moom mooy géwéli maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooka, macha Allah. Man dama bugg maam Sëñ Touba torop si suma biir xol bi, moo tax may ko di tuddee, maa ko tuddee noonu.
Waaw.
Suma benn xarit ne ma soo ko ooyee noonu rek suma xol bi sedda. Ma ne ko, ah kay, noonu laa ko, ndax suma maam la. Macha Allah, ndeysaan, ñu ngi waaj nag pour dëgmal màggal gi, di ñaan yal nañ ko fekkee jàmm, yal na bu kenn manqué, yal na bu kenn manqué le. Barke Alxuraan, te bu ñuy dem yal nañ fa dem si jàmm. Ñu màggal si jàmm, Yàlla ñu nangu ñaan gi, Yàlla nangu ñaan gi, ndeysaan, séddale ko jullit yépp ak mboolem mbindeef ak àddina bi yépp, ndeysaan, barke maam Sëñ Touba, ndeysaan, ndeysaan. Tey nag moom suma doom ji nga xam ne dafa sori si man, muy Cheikh Jobaate, on the 9 September bi si la am 2 at ci ron suuf. Ndeysaan, muy doomi Ngoone Ngom boobu noonu. Ndeysaan, Cheikh Jobaate mi nga xam ne moom suma mag a ko jur.
Ndeysaan, sigil ndigaale.
Waaw, kooku suma doom la. Ndeysaan, man nag maay yaayam, Ngoone nag moo ko jur. Waaw, wax dëgg, waaye man mii toog maay yaayam. Ndeysaan, maa ngi jaale suma doom jooju te di ko ñaanal.
Ndeysaan, tey sa 2 at boobu, yal nga ne su ma yëgoon tey la ñëw fii, yal nga toog ba naan waaye yaa anti Suuna ak suma yaay Ngoone, waa kër gi, yal ngeen ma fekk fii ak sa mboolem nit, ndax yow si kër gi nga dëkk rek, ndeysaan, Jobaate, waaye yow ñëpp nga bokkal. Yow soo génnee si mbedd mi, macha Allah, ñëpp ñëpp nga bokkal, ñëpp nga àndal. Ndeysaan, si xaleel dama ko dee wax, ma ne Seex nii rek la mun a demee, ndax xale bu bari nit, am jàmm, am jom. Su balaa eewu jël bagaasam bi enu ko dem di wër di jaay. Suma doom jooju yaa am jom. Ndeysaan, ndegem suñ borom daf ne loolu daan doole la ak liggéey. Yal na la Yàlla yërëm te leeral fa nga nekk ca barsax ak mboolem aji jiitu, daraja yonti Yàlla Muhammad sanga ba samit na sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ndeysaan, Pape. Ndeysaan, xam nga àddina nag nii la. Waaw, ñun ñëpp nii lañ benn benn benn, nii lañ fay jógee rek, nii lañ fay jógee rek. Waaw, ku si nekk rek nii lañ fay jaaree rek, ndeysaan, di fi jógee. Moo leen ko am métti rek, ñu ngi laa masa waat, ndeysaan, te di ko waxaat, ndax xam nga ne su ma waxee suma doom bi am na tey ku bosam am ku am tey loolu, am ku am bànneex tamit, ndax àddina noonu la, bànneex a naxar a ànda. Waaye borom bànneex yal na yokk ba njëkk ko, borom naxar yal nañ leen Yàlla may xoli muñ. Waaye ndeysaan nag ma jaar noonu rek di la won ne la ku si mel ni suma rakk jooju nga xam ne kenn du moom si man, Aliou Sarr bi nga xam ne, waaw, boo doomi Ablaye Sarr boobu noonu, macha Allah, nga xam ne suma rakki xol la. Ndeysaan, àddina moom suñ borom moo xam loolu boole, Yàlla ko booleeg man, mu nekk suma rakk joo xam ne, macha Allah, dafa sori si man, te nekk koo xam ne ku ma déggal la, ku ma buggal la, koo xam ne la maa ngi ñaan yal nañu Yàlla lafal cat, barke Alxuraanul Karim, barke Makka ak Medina. Ndax fi ma toog nii, ndax saa du si jóg, fu mu toog rek da nga dégg mu naan ma suube bi defeel nii, defeel nii, di rafetlu programme bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Suma rakk jooju Sarr, yal na la Yàlla defal jàmm. Sa doom jooju nga xam ne nga jël ko dippee ko sa baay, yal na ko Yàlla def mag, barke Alxuraan. Ndeysaan, dafa kontaan si yow mi Pape. Kontaan bu baax a baax a baax a baax la kontaan, ne ma Suuna, waxal ma Pape ne ko may naa ko 4 mètre, 5 mètre gasneer. Ma ne ko 5 mètre gasneer bi.
Mooy Modou Lo. Xoolal, yow lanu sàmm ci arène bi, yaay Modou Lo. Ne Alioune Sarr, xoolal ni nga mel ak ni nga jàppale ak ni nga juddoo ak su mi nga bëgg ba bëggaale Pape. Yaa ko tey, xam nga dinañ ko wax ne lii lépp xamoon naa ne di nga ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, billaay Saaro moom lii. Ndeysaan, bi mu waxee noonu dafa Suuna waxal ma Pape may naa ko juróom, ma ne ko déedéet, dafa bari. Juróom, déglul ba. Ma ne ko juróom dafa bari si Pape. Def ko foo.
Xam naa daa bëgg ma def caaya.
Ndeysaan, ndeysaan.
Musoo gis ma sol caaya.
Ndeysaan, waay, waaw, waaw.
Musoo gis ma sol garaam.
Billaay, ndeysaan.
Damay fëlaale nii.
Billaay, ndeysaan. Kon daf ko def juróom.
Waaw,
nañ bàyyi juróom ndax juróom la la éene.
Ndax xam naa bu ma solee koppati. So Boobaa caméra yi sax dinañ am problème.
ndeysaan.
So xam nga ndaanaan. Waaw. Ndaanaan kenn du ko wuuti, da lay wut si.
Dëgg la ndeysaan, dëgg la ndeysaan.
Ku mel ni bro Youssou Ndour.
Waaw tamit.
Suñ nijaay.
Waaw, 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 suñ nijaay, suñ Waaw, dëgg la ndeysaan.
Ndaanaan a ko soxla. Ndaanaan da lay wut si.
Dëgg la ndeysaan.
Nga dajeeg moom.
Aha kay.
Waaye ndaanaan.
Dëgg la.
Doo ko dem jëli.
Dëgg la ndeysaan.
Boo ko jëli jee, day métti, yoon wa day sori.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye bu la wutsee.
Aha kay.
Rek jeex na.
Aha kay.
Te su yow ndaanaan yaak Alioune Sarr.
Waaw, waaw, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, te maa ngi dégg yaa ngi wax lu baax si sa mag ji nekk Amérique.
Waaw.
Maam Tamsir.
Ndeysaan, billaay ndeysaan.
Waaw, lu rafet ngay wax si moom.
Billaay ndeysaan.
Te nit boo bëggee sa waajur rek, sa yaay rek.
Wallaay ndeysaan.
Loo bëgg day yomb.
Waaw, waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, ñi nekk Europe tam, yal na leen Yàlla gën a jàppale.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbi.
Ndax lu rafet la ñuy wax si yow.
Amiin yaa rabbi,
image yu rafet, même fii si dëkk bi sax.
Amiin, amiin.
Ñeneen léegi ma romb Pape ne seen show bi dégg naa ko. Mais neex na, ñu ngi ko commencé enjoy tey rek.
Dëgg la.
Bi may jóg am na ku ne ma man de affaire bi yàkkamti naa déggaat affaire yi.
Billaay ndeysaan.
Waaw, ndax ñoom dañ may gis si ngénte yi may dóor ak wedding yi ak tama yi.
Moom la ñu Yàlla boole maak yow.
Waaw, aar bi.
Dëgg la ndeysaan.
Aar bi loolu daa yàgg ci man tam.
Dëgg la, waaw.
Loolu suñ borom moo ko def.
Waaw tamit.
Du ma ne kenn moo ma jàngal lii.
Aha kay, aha kay.
Waaw, te saa yu ma bëggee taasu nag, caméra yi sax dama ciy wax.
waaw, Waaw, kon taasu.
Waaw.
Ndax jeextal lañ nekk, kon dëggal ma xool, dëggal lu neex ma xool.
Doo dem, duma dem, ñu fi nekk kenn du fi dem, mooy xolub ki ñaan, mooy iñaañati, mooy koti koti, mooy yoli yoli. Caméra bi la jël kat, ey munoo ko fay. Yàlla buur mi la may ngay noyyi, munoo ko fay. Sa yaay mi la ceebal, xam nga munoo ko fay. Suu mi la digal lu baax, xam nga munoo ko fay. Alioune Sarr mi la may jasneer, Pape da koy teral.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ndeysaan, leeta yu fam neex ma. Dafa am dégg fa moo daanoo neex, ndeysaan, Saaro, dégg nga loolu. Macha Allah, ndeysaan, ndeysaan, li amoon si waxtu nag fii la em. Ñuy jaar rek di gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp, ndeysaan, maam Tamsir Ngom, taaw njëkk a juddu njëkk a baax. Yow moom, macha Allah rek laa bëgg ngay wax, tey teg amiin yaa rabbi, tey teg kaar. Macha Allah, di ñaanal ñëpp ñi ci biti. Di ñaanal mboolem Gambien yi si biti, yal na leen Yàlla may jàmm bu baax a baax a baax, Yàlla suturaal leen. Suma mag jooju Alamuta, macha Allah, ndeysaan, borom Barcelona, ndeysaan, jërë ngeen jëf, yéen ñi fa nekk noonu ak fu waay nekk rek, te tey ci suy suube bi, jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fayal boppam barke Alxuraan. Ndeysaan, Jeynaba Kamara, suma mag, suma xarit boobu, namm naa la lool, mbokku ndey Aysatu Kamara, madame Ndiaye, ndeysaan, mbokku ndey Awa, mbokku ndey Mbukke, mbokku ndey Adja, mbokku ndey Bébé, ndeysaan, yéen da ngeen sori si man, macha Allah, tey mun ci man, fajal ma suma soxla, ndeysaan, kenn du yéen, macha Allah. Aminta Gueye borom Amérique, mbokku ndey Suuna, mbokku ndey, ndeysaan, Mariam, macha Allah, kenn du yéen, ndeysaan, Xuja Sola, Xadi sama sa, ñëpp a nga Amérique toog, macha Allah, yal na seen jàmm bari. Adam Sarr, suma mag jooju, yal na leen Yàlla defal jàmm. Binta Cissé, ñi nga xam ne barki démb xew lu rëy la gaay a xew diggi Amérique, man dama ko sopp rek, ndig borom reeju rafet jooju, ñoom ñooy borom Seattle, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm ak Jeynaba Kam, Jeynaba Daabu, mbokk ndey Mbaalo, ñoom ñëpp Yàlla may leen jàmm, suturaal leen darajay Alxuraan. Mboolem ku nekk si biti rek ñu ngi laa ñaanal, yal na seen jàmm bari, macha Allah. Xadi Ndaw barki démba la egsi si réew mi, saraxal démba yaayam, macha Allah, yaayam a doon am 40 guddi, mu jógee Alaska, ndeysaan, saraxal yaayam sarax soo xam ne, macha Allah, bañ àggee fekk fa jàmm ju bari ak sutura su bari, munal ndeyam sa démba. Kon li nga taraangal démba sa ndey, saraxal ko, loolu jaaxaluñu, ndax kuy toppatoo sa ndey bu génnaagut àddina, kon bu génnee àddina loo ca def rek xam nañ ne, macha Allah, dangaa gën a rafetal rek, waaye xam nañ ne ndaw kenn du yow ci ndey. Yal na leen Yàlla defal jàmm, mboolem ñi ci biti, Yàlla def jàmm ci réew mi, sutura réew mi. May gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, tey sant ñëpp, tey gërëm suma rakk ji nga xam ne moo jàkkaarloo man, ndeysaan, muy Moustapha mi nga xam ne maa, yal na Yàlla xeeb dolli ci gërëm gi ma koy gërëm, na yal nañ yàgg ànd, ndax xale boo xam ne la day, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah, dafay rafetal bam rafet, rafet, rafet. Li ma neex ci moom, boo waxee rek mu ne ma waxtaan leen, kon loolu ci xale te ma mag ko nag lool, loolu lu ma neex la ci moom, ndax doomi aadama sooy ànd ak nit da nga koy seetlu, te man noonu laa mel. Ndeysaan, Paa bu ngee rek mënu ko woyal, ndeysaan, billaay, ndeysaan, mu nekk xale boo xam ne borom ba kaw dafa rafetal rek, soo waxee rek mu ne ma waxtaan leen, ndeysaan, te xam nga loolu dafa rafet, ndax àddina lu si nekk waxtaan, ndax Olof Njaay daf ne ñàkk a waxtaan mooy indi réeroo. Waxtaan leen, te ku waxtaan sa nit rek, ndeysaan, di ngeen xam, dina gën a rafet. Kon xale bi Moustapha, macha Allah, yéen dañ toog bañ ne ñu ngi yaa ngi takka jabar. Kon keroog ma xar réew mi, xar réew mi, macha Allah, ndax ndeysaan loola moom keroog damaa jël ñaan gi tegee ko ni la, keroog damaa mayee ba mu baax, def ba mu baax, macha Allah, ndax kenn du yow ci teraanga ak mbaax ak mun a rafetal. Bugg naa la lool, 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 lool. Omar nag ko, waaw, yow waxatuñ ko.
Man dinaa maye, waaye bu timis di waaj a jot.
Waaw, nooy def?
May def rek.
Dañ lay jox.
Moom kay xam naa foog ne affaire return lay def. Su waa affaire am du yomb ca Bakau. Maa la wax loolu. Waaye su Alamuta, macha Allah, da di ku baax.
Waaw, ku baax la. Waaw. Daf ñuy ñaanal, di ñu seet.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di ñu ñaanal.
Alamuta. Alamuta. Alamuta.
Macha Allah, waaye dafa am koo xam ne moom itamit ci kër gi la bokk, caat ak ci kaw muy Siré, ndeysaan, waaye dafa am koo xam ne Yàlla daf ko booleeg man, man dama ko bugg rek. Xam nga xale yi, man suma xale lañ, muy om si bee bi, dégg naa mu ngi ca kaw di nelaw. Dama bëggoon a jaar sax dem xëcc tànkaam bi, ndax mu ngi ca kaw di nelaw, ndax ndeysaan xale yu bari jàmm lañ, te bari salaam, te bari sutura, macha Allah, ci oyof, ci kaf, ci ree. May nuyu ñoom ñëpp ci kër gi. Tey ñaan yal na jàmm yàgg ci kër gi, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Liñ amoon si waxtu fii la em nag, ba beneen yoon bu neexee Yàlla. May lay gërëm suma rakk ji. Waaw, tey lay ñaar laaj rek la nekk sa mujjanteeli kàddu, ndax xam nga rek mooy yoon.
Kàddu bi mooy yal na Yàlla yokk jàmm.
Amin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla may wër.
Amin yaa rabbi.
Sa baat yal na gën a sedd.
Amin yaa rabbi.
Yaa condition.
Amin yaa rabbi, yaa rabbana, amin.
Waaw. Amin. Te ki lay make-up nag, bu ko bàyyi.
waaw,
Xam naa ne dadas la, waaye loxo ba ca dadas laa bëgg a xam. Du Sofi.
Efo la. Efo la, efo la, efo def lii, macha Allah, ndeysaan, ki bugg a make-up bu rafet bii rek, macha Allah, ma jox la nomba Yaa Jali bi nga xam ne ñoo nekk Daadas, wala bu nekk yaa ngi ci kaw bugg sa nit dem Daadas, ndeysaan, mun nga koo call, ndeysaan, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, si 21 44 849, 2144849. Ndeysaan, su fekkee yaa ngi si kaw, bugg sa xarit wala sa mbokk am xew wala leneen, nga bugg a gis mu def am taar bi rek, macha Allah, ndax ñoom seen bagage yëpp Amérique la day jógee. Xam nga Amérique dara bonu fa, ndeysaan, ñoom macha Allah dañ mun jigéen, te mboolem lu rafet rek dañ ko faa defaree fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Yére bi ma sol nag, police maana koo jaay muy poobee fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Ndeysaan, suma rakk jooju mooy jaay abaaya yu rafet rafet yi. Ndeysaan, soo soxlee nomba poobee, ndeysaan, suma rakk jooju nga xam ne moom moo dem ba Dubaay, jógee fa dem China, enu yére yu rafet yi, abaya yu baax yu rafet yi nga xam ne dafa ibeeku. Dama téye tànk bi rek, xam nga rek foofu lay toll fi mu nekk nii. Ndeysaan, mu koy jaay abaya yi neexat sol ba bugg a dee, macha Allah, macha Allah. Soo soxlee nomba poobee bi, di nga ko am si 74 54 380, 7454380, fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Ndeysaan, may lay gërëm suma rakk ji tey ñaan Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na Yàlla suturaal ba beneen yoon bu neexee Yàlla, incha Allah. Dama bëgg nga tëggal nag Omar. Omar laa bëgg ak Moustapha nga tëggal tey. Tëggal leen ma dégg.
Ne dinaa la wéyal, wane la wéy wi yaa ko man. Ne ba ngay def lu baax, xam nga yii di xew. Ne ba ngay wax yu baax, ne xam nga yii di xew.
Waay, xool ko waay. Ree mu am xorom. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa Amérique, su ne yegsi na. Seetu leen lii, ñu bëri julli. Waa UK, su ne yegsi na. Su bi, su yaa ngi yëngal réew mi te dinaa ko wax.
Ak Fatou rek, waaw, waaw, su bi rek. Ak Fatou rek, ne leen su bi rek. Kër Fatou rek, su bi rek. Kër Fatou rek, su bi rek. Ak Fatou rek, waaw, waaw, su bi rek. Kër Fatou rek, ne leen su bi rek. Kër Fatou rek, wax leen sama lambar, lambar, sama lambar, lambar, su bi rek. Ak Fatou rek, wax leen su bi rek. Ak Fatou rek. Yóbbu ko yow, yóbbu ko. Waaw, waaw.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
A keta di?
M be jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to.
56 branches moo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo ye wo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
Kendoolu, hani ɲiŋ solar lampoolu meŋ i ka i je siloo kaŋ, kendemaa niŋ i lafita a la, Solar Enterprise.
Fo itolu be muntoo le jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be muntoo le?
Usumanu Baro, Baro, Gunjurunko. I ko ŋa a fo ali ye ko, n na moo bataa banta. Niŋ i lafita solar la, niŋ i ye Gambia bee noo, Gambia la Solar Enter, na Solar Enterprise. Solar niŋ battery kendoo, kuraŋo wo te dasa la, ka boroo sindi na moo, ka jii seneŋo dii i la. Gambia la Solar Enter, na Solar Enter, na Solar Enterprise. Jali wo, solar kende soto, yeah. Jali maŋ fo feŋ na, fo solar kende soto. Solar Enterprise, na Enterprise, Usumanu Baro, Baro, Gunjurunko.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la. Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek, maanaam bu dee da nga am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la, fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga doon xeesal ba lakka xum, éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Man, waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.